Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ok Thiané, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ani tonton Mbaye, mu ngi ci jàmm bu baax?
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm bu baax.
Ok, tey ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fi nga xamante ne moom moo di ci CICES, nga bokk ci 100 femmes leaders yi nga xamante ne dañ leen di sargal?
Ah, kontaan rek, kontaan. Je suis très honorée, macha Allah, parce que yaakaar naa ne Sénégal bëri na ay femmes battantes, buñ leen di lim duñu jeex, ndax ku ne xam na ne dañoo nangu liggéey lool. Donc suñ la tànnee ci 100 femmes leaders yi, loolu honneur la, ñu kontaan si. May remercier sama frère Moustapha Dabo si initiative bi nga xamante ne moom la jël, di ñaan Yàlla nag mu nekk ay édition yu dul jeex, incha Allah.
Lan ngay ñaax sa mbokk jigéen yi pour que beneen yoon ñu aussi tam ñu bokk ci li nga xamante ne ñoom ñoo di 100 femmes yi ñuy sargal?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu, gëm seen bopp, liggéey, te xam ne liggéey moom day fay prix. Incha Allah mën nañu, comme ni ñu jaar bokkee ci première édition bi, ñun déwén sunu ay morom bokk si, incha Allah.
Mais Thiané, pourquoi kenn du la dégg ci buzz? Nga Mbaye Gueye Faye nekk sa papa, donc macha Allah, suñu mama nu mu tudd, mama Mame Ndiaye aussi tam ñu koy nuyu de passage. Nga bokk ci famille géwël, bokk ci famille 5-5, mais Thiané kenn du ko dégg ci buzz. Lan mooy sa secret?
Waaw, sama papa, sama papa.
Ba nga toogee ba tey jógoo, chéri Abou Guèye ah.
Waaw, ba sama yaay bi mu toogee ba tey jugul. Yaakaar naa ne kon lépp dañ koy delloo parents yi rek, lépp si yar bi la, éducation bi, waaw.
Ok, ñan ngay remercier? Mais li nga sañ sa rafet na.
Maa ngi remercier ñëpp, ndax doole jël ndox sama famille, su ma nee sama famille, sama papa, sama yaay, sama belle famille, muy sama waa kër jëkkër, sama jëkkër, ndax lépp moom la, macha Allah. Yaakaar naa samay xarit, samay am di jàmm ak sama xarit yi nga xam ne ñoo ànd ak man tey. Peut-être bu ma ko waxoon ñëpp ñi fi ñi salle bi kenn du fi xaj. Waaw, ndax yaakaar naa ne am naa nit yu toll ñoom, mais ma ànd ak sama rakk, sama jabar Jolie Maman, ànd ak Mame Marie Guèye, sama xarit Ndeya ak Ndey Soda, sama cousin d'amour, mu ñëw moom tamit jël représenté si Bijou Ngoné bu 2STV ak Cica sama rakk. Merci beaucoup.
Nga Doudou, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa mbégte ak contentement laay am nag daal di dalal ki nga xamante ne moom moo di la femme battante, ki nga xamante ne moom moo di jàmbaar ji, nga xamante ne moom moo di jigéen ju man góor. Nee naa Feeling Dakar bu egsee fii, c'est grâce à elle, muy ki nga xamante ne moom moo di Bijou Bamba, madame Diop. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko daal ñuy safoo li nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar. Nee naa leen guerrière baa ngi nii. Madame Diop, nuyu naa la.
Fay naa la, madame Ndiaye.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Alhamdulilah.
Ok, tey ban mbégte nga am bi nga ñëwee fi nga xamante ne moom moo di ci CICES, nga bokk ci 100 leaders yi nga xamante ne dañ leen di sargal? Naam, duñu ne sax waroo ci woon a mën a bokk, parce que macha Allah, ku gis liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nga ko Feeling Dakar rek, dañ laa war a sargal ba damm ca caabi ja.
Merci beaucoup. Mais bon, tout d'abord dama lay remercier ci li nga wax, parce que liggéey bi yéen la d'abord, yéen ñi nekk ci terrain bi, yéen ñi sonn guddi ak bëccëg ak internautes yi. Damay remercier tamit sama borom kër, parce que lu ma mën ak lu ma xam tey ci liggéey bi ba tollu fii, lépp moom la. Moom moo ma tette, moom moo ma jàppale, moom moo ma dooleel, et puis moom moo ma wóolu, parce que confiance moom moo indi lépp ba fii. Su ma demee tey bay am passion wala bay am benn réussite, grâce à moom la. May delluwaat tamit di remercier ñi nga xamante ne ñoo yàgg ak man, ku ci mel ni Doudou, ku ci mel ni Alioune, parce que boo gisee ma pointé ñaar ci ñaar ñooñu, dañ nekk ñoo xamante ne liggéey bi su baaxee ñoom la, su bonee ñoom la, parce que H24 ñoo ngi ak Feeling Dakar. Dama leen di remercier, di remercier aussi ku mel ni Silman Ñaan, parce que les hommes de l'ombre ñoom la ñuy wax, ku mel ni Silman, ku mel ni Bamba, parce que moom tamit nuit et jour moom il se tue grâce à Feeling Dakar. Moom yaakaar naa ne lépp lu mu ñàkk Feeling Dakar la. Donc kon honneur bi yëpp dama leen koy delloowaat, parce que le mérite vous revient sincèrement.
Ok, ban mbégte nga am? Naam, doon nga ko xaar sax, ndax boo nekkee jigéen, nekk jàmbaar di liggéey, xëy na bu amaana bu ñuy def genre événement yi, da nga ciy séntu sa bopp, da ngay xalaat ne man mii dinaa ci bokk, pourquoi pas. Donc biñ la woowee ne la da nga bokk ci 100 leaders yi nga xamante ne dañ leen di delloo njukkal, dañ leen di sargal ngir seen njàmbaarte, ngir seen liggéey bi nga xamante ne dañ koy amal, lan lay doon?
Bon, mbégte rek, mbégte. Bett na ma, bettu ma, parce que Feeling Dakar dafa rampe, dañoo liggéey di teg liggéey bi aussi ci norme yëpp, ci bu ñuy joxe actualité, moo xam information bi mu doon, dañuy xool lu mu fu mu gën a wóoree ak fu mu gën a leeree, ñu teg ko. Waaw, Feeling Dakar moom, wax dëgg Yàlla, ah, lépp lu ñu am rek dañ ko mérité, parce que dañuy liggéey, dañuy liggéey. Entreprise la, tout comme entreprise yëpp, yor suñu local di liggéey, yor ay employé di leen fay. Donc ñu nekk tamit employé yoo xamante ne ñu ngi liggéey daal. Vraiment, Feeling Dakar moom du man, yéen la, yéen la daal vraiment.
Ok, lan mooy secret wu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Feeling Dakar? Parce que li may wax rek, nee naa boo bëggee xibaar bu leer wala information bu leer, da nga koy kocc fi nga xamante ne moom moo di ci Feeling Dakar. Ñu gis ne coowal Mbathio Ndiaye bi ak ki nga xamante ne moom moo di Am Jojo rek, ba mu amee, képp koo xam ne information bi nga bëgg rek, Feeling Dakar moom moo yanu buzz bi, moo xam TikTok, Instagram, foo dugg rek logo li nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar. Kon donc secret bi lan moo nekk ci biir?
Bon, man nag, en tant que femme d'abord, bëgguma injustice. Mbathio Ndiaye jigéen la, tout comme man mi taxaw fii tey ñu may nominé tey jii. Am na loo xamante ne yaakaar naa bu daloon sama kaw, du ngeen ko publier wala du ngeen ko oññi, di ngeen ma sàngal sutura. Looloo tax ñun ñu war ñu porter ñun suñu choix, suturaal Mbathio Ndiaye, défendre ko, parce que jigéen la te ci société bi la bokk. Lépp nag lu ñu wax ci diggante ak Mbathio Ndiaye, du parce que connaissance la wala dara, mais dafa nekk lu dëgg ñu wax ko, loolu la, voilà.
Ok, laata ngay tàggatoo, naka ngay boole li nga xamante ne moom moo di ménage bi ak liggéey bi? Parce que yombul. Boo nekkee jigéen en général, am na si ñoo xam ne dañuy yaafus ne damay boole li nga xamante ne moo di togg bi, wàllu ménage bi rek, mais job bi duñ ko ci boole. Ñu gis ne nga boole ñaar yëpp te di ko doxal, parce que tamit on parle en connaissance de cause.
Waaw, bon, yombul, mais li ma xaw a may chance tuuti rek moom mooy dama am jëkkëru immigré. Donc bu ñëwee, comme du yàgg, damay jël micro yeeg trépied yeeg ñoom seen yëpp tegee ko de côté, wàññi ko tuuti, am ko mu ko dénk, gérer alaaji rek, loolu rek la.
Ok, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax internetu Feeling Dakar?
Ah, kontaan rek. Dama leen di remercier encore une fois, parce que bu ñu tolloo fi, internet yi la, suñu tolloo fii tamit yéen la tamit. Waaw, di leen ñaaxaat rek ngeen gën a góorgóorlu te xamante ne le meilleur reste à venir.
Ok, merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.